Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci dem nga Rokhaya Fall daal, leen laa lay wax mooy tega yu perte yi ngay tudd sa live yi moom mën nga ko arrêté moom.
Dëgg la, banaa den dama leen doon borosaale.
Non, non, da ngay ñàkk fayda rek. Nga xamoon caga yoo xam ne amuñu liggéey, amuñu métier. Li ngay def duñ ko def, li nga mën seen bàyyi mënu ko, seen yaay yi mënuñu ko, amuñu vie bu stable, amuñu vie bu baax. Saaga ndey ak wax ju ñaaw ak topp ay nit ak nekk ci ginnaaw nit ak jaxase rek lañ fi nekk.
Dëgg la de, waaye
Yow nga am classe, am fulla ci sa bopp. Moo tax tey mimi ba mu yëgee na ndaam kàddu yi muy joxe, ma ne ko tojal sa cott ndey ci suuf, dama taali sa live.
Ii non, loolu kay Adamo dama
Am temps man.
Dama jo fi nga li nga wax noonu nag dëgg la. Conseil bi nga jox maam tam baax na. Ci suba laa gis dagg-dagg yi.
Déedéet, loolu man loolu mooy lan? Yow ay nit di sonn ci yow, ngay toog di baalu ñoo xam ne ñoom ñoo la tooñ. Mukk, loolu du ma ko defal kenn ci àdduna bi.
Dëgg Yàlla, nit ñi de dañoo xeex moom ba sonn. Wax dëgg Yàlla, ñun sax nag dañ koo jarul. Jarul sax.
Dégg na message bi bu baax nag.
Leen di mentionné parce que ñoom loolu lañ ci jublu, maam mentionné leen tur bi.
Déedéet, maam moo war a bàyyi ñooñu. Bokku leen ay qualité, bokku leen ay valeur, bokku leen li ngeen di def.
Dëgg la.
Différence bi bari na, am am yi duñu benn, mën-mën yi duñu benn, jéem-jéem yi duñu benn.
Dëgg la de.
Qualité yi duñu benn. Maanaam lépp looy xool ci maam, bu fekkente ne 10 la ci 10 yëpp, ñoom amuñu ci benn bu réussir.
Déedéet.
Loolu yi di tonto.
Dara. Dëgg la de, dañoo bëgg a jaar de pour am buzz rek, pour bëgg ay vues, looloo tax.
Maama xamul fu muy taxaw rek. Man de Yàlla tere may toog ci live man naan maa ngi jéggalu ñoo xam ne nii ñoo lay saaga di la tax di saaga sa ndey te defoo leen dara.
Waaye yow man yow wuyu ma, dof boobu noonu nga tudd, man damay fee tafa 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 taf ba sonn faale wu ma.
Koo tontu de.
Ba ma ko dafa taf ba sonn dara, waxuñu la dara, wérut de, barki Yàlla wérut kay gis.
Non, moom dafa daf quoi. Ba pare man li ma gën a metti sama àdduna mooy ngay saaga say doom toog di jooy, doo leen wutali caagari war a meew ak soo jox leen xont leen ba pare ñàkk fayda bay bëgg a dee. Loolu laa xam ne wérul. Man saa yu ne saaga.
Saaga daa metti de.
Saaga daa metti di ba pare. Xam nga lan moo gën a metti nag? Nga nekk dof bu jigéen.
Amérique.
Kat ko am ak moom ay doom Amérique, Nicaragua yi, bàyyi koog doom ji nag ba koog situation bu metti, mu boole ceeg dof ak jël si dépression.
Daa dina rëgëj.
Waaw, wérul de, wérul, dafa noonu ab dof la de.
Jaabante jël benn kuddu cumwaar, daal di jël kuddu gi ne jaba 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 saay, daal di toog, ma ni ay.
Wérul de.
Jour boobu daal laa ne ay, Yàlla baax na, jërëjëf, man di ko demee tegi ko
En tout cas daal, xam nga lan lu metti nit la ñuy wër. Buñ la fi saagaa luñ war a wax sa yaay, sa yaay moom liggéey na ba génn àdduna, nekk nit ku baax, yar la fam la yare war a yare, gërëm na la, yaa ngi dégg, sant na la, la nga war a def ci mépp def nga ko, Yàlla gërëm na ko, suturaal na ko, te mi ngi ci jàmm. Te leer na ma yow sa yaay xolam bu rafet, incha Allah ca àjjana lay yeewoo jee bu soobee Yàlla. Lépp luñ ko mën a waxal, mën ko koo saaga, wax ko ci lu bon, bu mu la def nii froid nii soo yow li nga xam a seq sa yaay, xam nga lan la, ñaanal na la ba pare. Boo jullee, saa yoo jullee dee ko ñaanu te di ko ñaanal Yàlla muy yekk ay leeram, di gën a yaatal bàmmeelam. Point. Ñii saaga di wax wax ju bon jëmale sa yaay mi génn àdduna, ci ñoom lay këpp ak si seeni njaboot, parce que di saaga néew wala di saaga ku génn àdduna, kooku sa digganteeg Yàlla la. Yow li la warloog sa yaay mooy boo saa yoo jullee di ko ñaanal Yàlla di gën a yokk bàmmeelam. Ñi si des ñii ñëpp di saaga sa yaay, ci toroxkande la ñu mujj. Te boo leen xoolee ñu ci bëri da ngay xam ne wéruñu, ay dof lañu. Mimi boo xoolee xam ne bopp bi wayul, ab dof la bu bon a bon a bon a bon. Da nga koy xool rek xam ne kii soxla na ndimbal, soxla na ko jàppale. Man de pare saa dama koy seetaan naan ana ay mbokkam, ñu ngi koy seetaan, nañ ko yóbbu ci Thierno Moulay faji ko, kii wérul de, ab dof la.
Man de keroog man ba mu yoree kuddu ga laa ne ay man dama ne ko sax baal ma àq, njëkkate man kii laa doon waxal. Ba mu yoree kuddu ga fecca fecca fecc.
Non, non, wérul. Gis nga Mimi, xanaa xamoo Mimi koo topp di saaganteeg moom sax, ah, am na nooy demee say ay mbokkam dinañ la téléphoné ne la bàyyil ki ngay saaga ndax wérul.
Non, man keroog benn cousine am woo na ma.
Waaw, dafa dof quoi, wérul quoi.
Wérul, nee na ma bu ñëwee.
Non, boo ko xoolee nii rek ci jëmm, parce que nit ku normal wér dëgg-dëgg, ah, boo gisee ni muy waxee kanamam gi, bu tee mu wokkatu fecc, jël pooj bi yëngal, teg dóor doom yi ne nga xam ne kii dafa feebar. Ndax ku wér dëgg-dëgg di saaga doom yi di jooy, war nga mën a arrêté xool ci sa doom yi, am leneen loo defi.
Dëgg la de.
Ah, ab dof la, wérul.
Rab la, dégg naa ñoo fees del.
Waaw, yow nag parfum Corona mi ngi noonu, bàyyi Zeyna ak am jom.
Waaw, suñu waa ji mën a jaay parfum yu neex.
Mais ak am jom tamit te baax.
Ah, dëgg la de, këram la rëkk sali de.
Gis nga Paris.
Waaw.
Loo fa bëgg Boo ko waxee mu réglé ko. Man damay toog ba mu yàgg rek woo ko ne ko see lii laa soxla.
Ba pare nag dafa ubbi spa, day waaj a ubbi spa Paris, France.
Ba si bu ubbee spa fare ñoo fay njëkk a sangu man ak yow.
Waa, mu ngi noonu. Bu boobaa kay moom dañuy invité rek.
Dama la bàyyi see parfum yu baax yi, ndaanaan yi nekk ci réew mi, artistes yu baax yépp moo leen di jox parfum.
Dëgg la de.
Sama yaay ji Viviane moo koy rëkkal parfum yoo xam ne ku mu nuyu nga yaakaar ne fan la ko jënd, ci bàyyi see rek la.
Ayow, te du man mii keroog ba ma la kottee joor poison boobu ak la ak kii ba yooyu yëpp moom la man palaat la ma.
Bettu ma woon de, moo tax man laajuma la foo ko jëlee.
Moom la waa.
Bettu ma woon.
Palaat la ma rëkkal de, palaat bu fees.
Mooy G.
Mooy G de, madame.
Aka baaxi parfum te wóor te xam ni muy business.
Borom oto tubaari.
Ba pare nag jëkkër ji da koo bëgg nag.
Ah, ay oto 30 millions.
Fonk ko lool. Xanaa xamoo G mi rox bu ko neexoon ñàkk a def dara rek, ñàkk a bañ a toog di tëdd di nelaw moo ko dugal ci parfum yi. Bu ko neexoon day tëdd di nelaw te teewul du banque ba àdduna di tukki.
Xam nga Zé fu ma ko xamee, Zé TikTok boole wuñu de. Zé moo njëkk a ubbi Assemblée nationale def fa mariage am, man mi maa nga fa woon.
Laa ilaha illallah.
Man maa la may information boobu, xale bi njëkk a def tubaarikàlla Assemblée nationale ba député ya.
Waaye yow sama xarit bi yaa yàgg nag.
Ah, luy loolu mu ngi noonu. La kii ba muy rëkk.
Li tax nga neex ma mooy dangaa fekke démb fekke tey.
Damaa fekk barki démb de, damaa yàgg de ca Ndakaaru gu njëkk galaa.
Waaw.
Xale bi njëkk a ubbi assemblée def fa mariage bu mel ni jàmm tubaarikàlla, ñu ne député yi xaar leen ci biti, mariage a fi am, yaa quelqu'un qui fait le mariage, mu ngi nii toog. Muy War nga ñëw rëkkalaatal nag ay parfum aada.
Tey bàyyi see. Waaw.
Waaw, nañu rëkkalaatal yow moom Dior Sauvage bi nga laaloon moom boobu, man moom sama guula moom bu ko changé.
Waaw, G.
Waaw.
G nag.
Xam naa nag war naa jeex.
G nag instant bii nag parfum qualité yi nga xam ne nii moom la ñu soxla man ak Rox, xam nga ko, kenn jëruñu la koy wax.
Dëgg la, yaa ngi dégg, nee na ay niche la ñuy jox aada, niche.
Waaw kay.
Ah.
Waaw kay, yow xam nga li baax ci ñun.
Xoola kii daal, aada xaalis boo ko gën a.
Waaw, ba tey foofu baax na de, fenul de, mais G de ci la dëkk ak man. G dafa baax de yow Rox.
Yii tubaarikàlla, alaaji monsieur Cornet doo ngay jëkkëram de. Waaw.
G daa baax de.
Ah, Zé kay moom dafa baax. Aada nag dañoo war a am ay bonne volonté, am ay géer nag.
Waaw, man nag man ñoom ji suñu géer yi la, ci suñu géer yi lan bokk di.
Waaw, moom ci sunu géer yi la bokk.
Waaw, am na ñeneen nag, am na ñeneen ñu nekk ci kaw. Mais moom.
Waaw.
Waaw, mais moom mii ci la bokk. Xam nga nag man ñun nag di ngeen a war a xam benn affaire nag, man ak Roxu.
Waaw.
Dana am ay nit ñoo xamante ni mënuñoo ñàkk a dugg ci live bi ñu ne pat.
Déedéet, mënta nekk. Nekk de.
Moom kay bu ma la xamul moom da nga dugg commentaire wax ba dee du sama yoon newu ci.
Dëgg la.
Mais boo duggee ma xàmmee la moom. Live bu ma dugg dinaa ne la ah diwa ngi noonu de.
Dëgg la. Te aada moom pour mu xàmme la, yow yaay def li tax mu xàmme la.
Ah, yaa ko laal de. Mënuñoo toog di wax rek, ñun danoo sonn. Weeru koor gi it yëf yi sori ngay tara rek. Parfum corne bi li ma ko tudd nii léegi lu rëy la ci man.
Dëgg la, lu rëy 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 la ci.
Bu ñuy wàcc live bi mu ñuy lijjanti.
Ah, luy Ak a gaaw.
moroomu kenn. Waaw.
Jox nga ko PayPal lekk.
Moroom, waaw, ah kon xam nga ko.
Luy loolu.
Ah kon jeex na, kon du ma la ko wax yow.
PayPal am P lañ ko bindee.
Bàyyi see day moroomu kenn.
Def A bu rëy.
Waaw.
Daa di def Y boo xam ne.
Bàyyi see nag bu bala moo mënoon a neex nag nii ñuy waxtaan nii nii man ak Roxu nii.
Defaat P.
Nga def dara ci PayPal bi rek pour ñun ñaar ñëpp, ndax ñi ngi nii di live nii di wax rek.
Dégg nga lii.
Waaw, non dina ko def ak a gaaw.
Torop. Moo raw.
Laa ilaha illallah, ay bàyyi see kon na man li tax ma sonn ci parfum yi daan ne jaaykatu parfum bu ma déggati ngay jaayi parfum bu ma la mbéjee siin ngay fanaane ji wala kee dugg, xam naa li ma la wax. Parfum kii ci toog.
Ah, moo ci topp de, original bu originalité bu baax rek.
Boo jekkee jekki daal gis sa PayPal bi dara nii rek bu mu la bett mooma.
Ah dëgg la, yow mi tam à tout moment mën na laa ngàdd ci.
Ma yaa yow man kii miin naa ko.
Ah, miin nga kon nii.
Miin naa kii. Kii kay Rox.
Waaw.
Maa ko miin.
Mu ngi noonu waaye aada.
Waaw.
Baarikàlla da baax immobilier.
Fu mu ne?
Ah, naa la woo, ay kër lay jaay de, terrain yu baax yi moo koy jaay.
Ah da baax de, xamaguma ko nag.
Ah, di nga ko xam.
Mënuma cee sori de.
Ko xam.
Waaye parfum corne yi. Barki alxuraanu karim. Daa mën a jaay parfum.
Waaw.
Ma ne rek su kenn du seede.
Kenn day zee ci digg réew mi, sama xarit bi.
Laa ilaaha illa ba pare baax.
Riis booba riis tubaarikàlla 3 dërëm lay jar booba riis la xanaa xamoo xale yi dañ koo xam ci TikTok bi nii rek. Kër ga mu dëkkoon la dëbb ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay.
Laa ilaaha illallah. Ma ne ko seede ne mi ngi yuuxu, seede yuuxu yi baax na de, waaye bu PayPal bi diggoon dana gën a neex.
Non, dina ñëw. Dina ñëw.
Non, moom dina ñëw, moom fi à tout moment ma ne la ndogoo ngi noonu.
Xam naa fi mu toll day xolli ay crevette am lakk yàpp, xam nga moom dafa ñeme togg waañ, mu ngi ci waañ bi. Moom dafa ñeme waañ.
Non, nii mi ngi xool nu mu arrangé xaalis ba dugal ko.
Yow
G, yow kon tamit day fees, day bay plafonné.
Afiya ngi noonu.
Afiya man.
Afiya mel ni ca Brescia ba Afiya.
Fu mu dëkk?
Xamoo Afiya mi nekkoon Italie? Ah yow Brescia ba boobu maag yow yegguñu.
Afiya de amul njariñ.
Ay aka ba man nag sama xarit te keroog ba ñëwee Italie otoom la yor fu ñu jëm mu yóbbu ñu maag Annette Seck maa ngi lay def waaw.
Waaw, nga yem ci gérer borom parfum yu neex yi.
En attendant les moments, à tout moment.
Waaw.
Waaw.
Ca Paris.
Ah, ca Paris.
Jëkkër ji da koo bëgg nag.
À tout moment gaynde mën naa daanu.
Ci kan?
Ah aada man de am naa ko mu xulool, après naa la woo pour nga juboole ma ak moom.
Kooku
Ku ñime gaynde ku mën a ah weeru baalonte àq la ñu nekk aada àdduna amul solo.
Mën naa ne de bu dee joxe katu gaynde la.
Baalonte àq.
Man de gaynde yi léegi dama cee sonn, nan ñu koy wéef ndax da ngay coupé TikTok jël lépp.
Dañ koy dagg di.
Soxlaatuma ko man.
Amul benn solo. Du
moom kay amul solo, dañ ko dóor ci wéef bi rek wala ci PayPal bi. Nga mën a qualifier am total 100%.
Dëgg la de, TikTok de moom da koy daggaat wàññi ko démb de ñekk.
Mas ngaa gis gaynde gu lay may nga yeewu nga coupé gi 59 euros.
Dëgg la de, wala 100 euros.
Waaw, ci gaynde ko 300 euros.
Man de démb am na ñag bu ma fi may gaynde.
Ah, gaynde kay doy na sax.
Ok wuyu ma, bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen fii kii, man bëgguma lien turu jàmbur yi ngeen fii kii nii, j'aime pas.
Ah, kan la tur yan?
Non, bu leen fi tudd turu jàmbur, bëgguma benn coow, j'aime pas ça, arrêtez.
Non, kooku sax bàyyi na di maye yooyu, TikTok bi bàyyi na ko léegi yooyu.
Non kay.
Bàyyi na yooyu.
May wax rek ngeen bëgg a jël ki kenn ku leen ne moom.
Non, bàyyi leen tur yi, bàyyi leen tur yi.
Bàyyi leen tur yi.
Bàyyi leen tur yi quoi.
Ah, man ak moom am nañ ay ami encre yu bare bare bari. Yu
Waaw, am nañ ay comme yu bëri sax du jeex.
Du jeex.
Ñun sax soxla wuñ ay gaynde ñu xam ci ay milliardaire du jeex. Ay boromi xaalis rek.
Waaw.
Ñun moom dama leen di wax benn affaire Sénégal yi pour ngeen xam ko, bu dee mën ak Rox su kese.
Kan?
Barke Serigne Ba, bu nu toogoon nii soxla 2 milliards. Wuyu ma, wuyu ma.
Boobu de.
Rox, Rox, Rox. PayPal ñëw na de.
PayPal ñëw na.
Laa ilaha illallah.
Ana sama beneen téléphone bi? Xaaral ma kii, téléphone bi daa daanu gumba, xaaral ma taalaat ko ba xam. Ana sama beneen téléphone bi? Xaaral ma xool ko.
Waxoon naa la ko. Dama ne la borom Paris li ma indi nii.
Waaw.
Waxuma la ndogu de, mais mën naa cee tabaski.
Waaye yow moom mën ngaa tabaski, mais man moom soxlaw ma kii, man moom man parfum laa soxla.
Loo soxlawul parfum?
Non, man parfum laa soxla, man na ma ko jox parfum.
Yee, dama ne la dalay jox parfum ba pare jox la lii, ñaar yëpp la lay jox. Xanaa xamoo borom Paris yow.
Yow moom géré lool rek, borom Paris dëgg la.
Dama ne la moom ñaar yëpp la lay defal.
Ah, Baye ñëw na de. Waa aada, kii kan la? Kii de xanaa.
Waaw, Baye moom sama waay la, moom day maye rek, moom kay ay cadeau moo ci toog moom it.
Waaw, Baye ñu ngi lay nuyu di la toccami ko waa.
Waaw, rek su de parfum la bëgg, nee na parfum nga bëgg.
Moom bindal na la ko, moom xam na man ba moom xam na ne man parfum rek.
Man de moom parfum bi moom wax dëgg Yàlla baax na lool, waaye li ñëw nii léegi léegi de, barke alxuraanul karim bi, bu nu tegoon parfum ma yenu ko yóbbu.
Kii nee na wuyul Fernando, nee na samp na. Yow bàyyi ma Fernando, Fernando man mi
Fernando attanoo kii borom xaalis la. Mbay mayal ay cadeau sama xarit bi Rox.
Samp naa de, waaye damaa gis tey damaa trompé tey.
La ilaha illallah. Waaye nag Rox, may ma moo wax ci borom teraanga ji nag see ba bàyyi see.
Siifal, siifal, ñëwal.
Bàyyi see dafa gën nag man fu nooy ci fajar gi, ndax Rox kat dama doon wax ko peegu ma mu ñëw, ndax nee naa la moo dama ne la moo xam tuur yi kay te min fa mu koy dugal.
Dëgg la.
Da ngay toog rek gis muy wadd, doo wax dara.
Waaw waaw.
Xanaa kenn du bàyyi Zé.
Waaw, kenn day moom ci mim réew madame.
La parfum yu baax yi moo koy jaay. Xam nga li gën a neex mooy ngay maye te di joxe xol. Yow bu lay jox ay parfum, moom day xool yi ca gën a neex mu jox la ko, ndax xam nga lu tax? Yow nitam nga. Dafa bëgg ku la nuyu jege la, xam ne lii nga yor nii fa nga ko jëlee benn la, te ka la ko jox yéene na la, te moom noonu lay doxalee jaw.
Lay doxalee de.
Noonu lay doxalee jaw. Zé daa baax de.
Ay aada Zé kenn du moom. Ba pare tubaarikàlla, ba pare ko di Zé mi xol bi moo rafet.
Ak tubaabe.
ba pare Buy sëy normal jëkk jëkk.
Da ngay wax ak moom téléphone, xoolal bokkut ak nuyu dof bi. Ay waay mi mee dof, doom yi di jooy jooy yoo xamante ni mu leen di wérul. Xoolal Zé, doom yi dañuy jooy, mu naan ko attends, j'arrive. Loolu dafa neex.
Prends ton goûter.
Waaw, waaw, par exemple damay wax ak moom naan ko yow xanaa xale nga Zé. Zé day mujj wàccee boppam ba mel ne bambino bu ndaw, barki Yàlla.
Day def
attends, ma ne ko ay waay Zé waay, yaay tubaab waay.
Xam nga
La yaa mën a dëkk ci réew mi.
Xam nga xaalis nii boo ko yoree day feeñ ci say waxin ak jëfin. Foo fekk ku yor
Bàyyi may yaram bi tàng na sama waa ji.
Baay waaw waaw waay baay waay.
Bàyyi ngi lay may rek.
Baay mbay waay. Baay loo bëgg a dégg? Baay merci waay. Yow aada pauvre rek moom la ay doomam di yuuxu mu naan ko damay kat.
Waaw waaw.
Nii nga xaalis nii, l'argent de ça lan.
Zé xoolal Zé, damay wax ak moom téléphone ba mu yàgg dégg doom yi. Laa ilaaha illallah.
Ñëw na.
Yee, kooku sunu waa ji la.
Waaye yow aada.
Waaye tamit moo jonga ma nag.
Waaye dama naan la mbasa mbasa aada gin taj.
Gin taj Zeyna may ñu ñu ñëw borom parfum yu neex yi.
Xam nga Zara xale bi fu mu génn ak man.
Ñëwal.
Yére la may yónnee, barke yonent bi, ay marque kii cash cash ak marque Morgan. Yére yoo xam ne robe boo jël 190 euros, ay au 80 li ma yónnee ëpp na valeur 1000 2000 euros ci ay yére.
Laa ilaha illallah. Xam te nag rok su xam nga lu ma gën a neex ci Saara?
Waaw.
Barke alxuraanu karim, yëg-yëg gi mu am ci doomu aadama.
Dafa baax.
Baax, xol bi rafet.
Ni mu rafetee noonu.
Moom ci boppam mu rafet, civilisé, sell.
Kulle la.
At gi mu àndal.
Awu jam.
Li muy dégagé ci ay sañse.
Anku baare.
Yaramam nag, salaamaaleykum ak maaleykum salaam, lépp lu Yàlla di bind di ko jox jigéen fàttewu ko ci dara moom Saara.
Daga.
Mu boole ci nag ak set.
Daga.
Bëri feeling, bëri maanaa.
Daga.
Nekk bandi intellectuel.
Daga.
Xam li muy def.
Daga.
Te lu mu wax ci moodu moodu yi nag gëm ko. Ak leen a maîtriser sa xam leen góorug léegi ñii du leen may dara.
Dégg nga yëlee liggéey.
Saara sama xarit bi, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amen.
Man Saara maa ko bëggal sama bopp.
Amen.
Xam nga lu waral loolu?
Lu ko waral aada?
Damaa xool ay qualité am, xool ay quantité mu doy ma, ma téye ko.
Bëri personnalité.
Ay waay Saara nag doy na nag, bu ñu def nii. Bu ñu def nii doy na. Kado yi doy na.
Lii de moom mooy
Wuy ma, kado yi doy na.
Ma ne ko Nga bàyyi buñ lay jox rek jëlal, nit du gàntal.
Kado yi doy na de. Ah déedéet, moom sama jigéen la, maa ko war a jox.
Ah Zara bu ko xeeb de, Zara day xaañaate de. Barke Seydina.
Non non. Sara day, non non, Sara day xaañaate, mais man maa ko bëgg. Man moom na bàyyi ma koy jox.
Waaw dëgg la, yow da nga mën jigéen.
Ndax Sara dafa nekk sama nit, nekk ku baax.
Am yërmande ci jigéen.
Bu dee live moom ci live am lu mu fajar fajar damay dugg, su ma duggee damay déglu ba mu doyal ma dem.
Yaga doo nga tax nga
Ndax li muy wax yépp damaa arrangé.
Muy wax arrangé wu la de, weeni ngay xool ak tëlaale beeg.
Waaw, loolu tamit bëgg naa ko, très bien. Bëgg naa loolu tamit. Waaw, wax nga dëgg. Ak sipp bu gàtt bi xam na bi may moom xam na ko.
Jekkaay bi rek ak rafetaay bi.
Wax nga dëgg, ak sipp bu gàtt bi.
Waaye dama ne aada taxawal, mon amour ñëw na, bonjour.
Cey mon amour de moom mi ngi ne.
Dama trompé tey.
Fernando.
Xale bu jekk la yéegal.
Namm nan la waay. Nando.
Instant yi moom dama liggéey daa mel ni xaw ma dañ maa trahir, man xaw ma nu mu demee noonu.
Ah yow yaa ma trahir, moo tax ma xëcc aada ba mu ñëw damay fayu.
Yow de xam nga moom, yow xam nga ne man ak yow benn la dul ñaar, Fernando.
Tey de xale
Non non, nekkuñu benn de.
La yéegal live.
Live rox buñ génnee live rox ñu nekk benn beneen fii, mais fii moom nekkuñu fi benn.
Waaw, wax nga dëgg, fii moom mënuñu ko fee nekk moom. Ba pare sax fii ku nekk sa bopp rek ngay kartal.
Ah.
Voilà.
Dama ne
parce que yow waroon
Ndax instant bi moom rox su mënta bëggante ku dul feeñ, kuy nëbbu image bi rek fu mu toll.
C'est que aada amuñu nëbboo. Xam nga Fernando, ah, Fernando nëbbatul ima dama ne la feer fi mu toll ay collecteur la ñu woon rek ak tubaarikàlla xeetu regardam. Man regard bi laa gis. Sikkim bi nag kenn gisagu ko, kenn xamul oola, kenn xamul ndax da koo vee, kenn xamul lan la.
Mais gisagoo tuñ ñi tamit jàpp ci bëñ yi.
Moom laa lay wax, xoolatuma tam lèvre yi ndax dafa rose fuchsia wala day dóoralante.
Waaw kay.
Man bët yi rek laa gis jooy. Wax dëgg Yàlla gënal ci bi gisaguma sikkim si, xaw ma da koo oo. Waaye dëgg aada amuñu nëbboo feer sax.
Moom de Live yi muy live jël benn photo nokk ko ca digg ba rek nañu may loolu nag tamit nag fet naa nag yooyu.
Ba ñëw photo bi ñëw ba ci diggante bakkan bi kii bi rek, loolooy quinze.
Gis nga Adamo mi warul nangu mu yàq, Adamo mi warul nangu mu yàq suñu diggante.
Man de tey gis naa fa xale bu mel ni jàmm. Bi ma gisee xale bi dama
Tey nag ah xale boobu.
Mais yéegalal Saara mu ñëw ak see.
Demewul noonu, comprendre nga? Xale bi dafa ñëw sama live di ma wax naa ma ay xawma ay dañ lay sédd ak yooyu noonu. Ma wax ko li ma koy tontu. Yow dégg nga li ma ko tontu? Nee naa ko sama xol bi dama koo xar ba mu xarlee ko ma dugal ci rox. Loolu koy jeexal na ay wax.
Ah waa baax na. Man de loolu man moom fekk de dégg ngeen ko bi muy wax loolu noonu. Ma xale yi est-ce que ñu dégg nañ loolu?
Mais Fernando mi laaj dugalu la fenn.
Waaye Sara yëg na de, sama rakk jaa ngi noonu.
Waa ci loo leen nekk, namm naa leen. Waaye yéen a ngi ci jàmm.
Yow sa teraanga yi tey bëri na de.
Yàgg teraanga li ma
Non, loolu du dara. Ñoo ko bokk ndax
dinaa dëbb réew mi yëre été jënduma ko ren ndax Zara.
Déglu ma bu ma di def nii.
Déggal loolu. Pareeguma sax nag rox nag pareeguma.
La ilaha illallah.
Yow li ma yónnee bari na de Za lii.
Loolu du dara, pareeguma. Waa aada sama jëkkër ji waa man daal rox rox. Non yow Non, yow yaa ma gën a baax aada moo yow aw ma sa fay vraiment.
sa yaram nu mu tàngee
Yow moom aw ma sa fay vraiment, yow yaa ma gën a baax.
Yow da ngay nit ku baax.
Live di la gens déggoo mu naan dama fay ñëw di toog di xool Zara. Damay dem Paris incha Allah ci avril bi.
Te yow moom li la yow Paris ak te yow Paris ak a gaaw ci yow. Yow TGV bi ngay laal ak une heure de temps et demi, 2 heures de temps maximum yaa nga pare yow.
Waaw, jege nga Paris.
Waaw, man soriwuma Paris. Xam nga xanaa xam nga man fi ma dëkk nii ak kii Strasbourg. Deux cent
Man temps yi may nekk Allemagne, TGV bi rek damay dem ba Cologne laal TGV bi direct jaar Belgique dem.
2 heures de temps sax di nga egg
Mu wàccee la gare du Nord nga qualifié.
Dëgg la de. TGV bi de da ngay jéggi jàmm te da ngay mën a Dafa neex kay.
Dafa neex. Ok.
IC.
Jàmm ngay am.
Damaa gëj a dem Paris. Paris gëj naa fa incha Allah. Avril Mais dinaa fa.
Dafa neex.
Pare ngi nii, ñëw leen, ñëw leen.
Non, Saara moom wax dëgg Yàlla, Saara laa ilaa Saara yow xanaa xamu man bu ma la amoon nii.
Pare mu ngi def nag lu am solo nag ci TikTok bi.
Bu ma la amoon nii ba takk la.
Waaw.
Man jëratul may liggéey, damay toog di naan butéelu tee rek di wéeru.
Waaw.
Maanaam yow li ma namm ci yow dafa bëri.
Lu kaa jëndal ñaari ginaar foofu ñu def ko yaa.
Boo ñëwee Adamo di Adamo bu ñu Bu ñu boo ma takkoon non.
Looy yaa sa fule. Saara su
Ba pare aada ni boo ko xoolee ni da ngay xam ne lu gaaw a egg taare la.
Waaw.
Man de rek su ñu nekk ci koor gi mu naan génneel ñaari ginaar ñu def ko yaa sa poulet.
Waaw.
Adamo, Saara nee na bëggul ko koy sonal de di wékk ay yéreem foofu noonu ak a tëdd.
Non, Adamo xam nga lan la. Adamo dafa Adamo nekkul moodu moodu yu ñàkk jom yooyu nga xam ne dañuy ñëw sa kër gi di xeeñal sa kër gi poqataan.
Man duma sonal kii. Waaw, man noonu laa bëgg lu baax.
Adamo dafa set. Waaw kay, Adamo mii ku ko xool xam ne dafa civilisé. Ku ko dugal sa biir kër gii du fi nekk di la toggaloo ay tilapia, di la saafloo ay géej.
Déedéet, doo togg sax, man sama jabar du togg.
Waaw, mu ngi noonu.
Sora rek.
Non, yow sa bopp Adamo, yow sax moom nduru ku mën togg.
Waaw, aka maa ay.
Togg na fi ceebu jën soo xam ne keroog dañ doon sotti ñeex mi moom jabar ji.
Boobu dama ko doon jàngal.
Bi ñuy tànkaat ñeex mi jël suppame bi rek sànni noonu ci biir. Singi di tuuru.
Ci naa ndaw.
Jabar ji di sotti ñeex mi. Mu naan ko fuego papa mama ni yow. Bi muy doog a takk jabar ji noonu. Bi ñuy doog a dox nag ci seen kër gu bees gi nag. Ñu ne dañuy tojal kër gi, dañuy togg ceebu jën. Aada
Di rek.
Adama, ci loo nekk? Rox, nuyu naa leen.
Waaw yow, borom parfum yi dugg na ñuy wax rek ñun tamit te
Maa leen di ziar, Fernando, Sarah, yéen ñëpp nuyu naa leen.
Waaw yow, parfum kon naa yow bàyyi see.
Lu bees si loo leen nekk?
Mais see teraanga yi bëri na de.
Non, ñoo ko bokk.
Bu ma di def nii ci suba gi waaye damay dee. Mais Saara nag see mi ak a baax ci ñun, man de ak a baax ci man.
Yi Sarah dama koy topp.
Ndeysaan.
La présenté naa la Zé, wuyu ma Zé nag rëkkal ko nag ci plateau parfum yi, Zara sama rakk la.
Gis nga Saara, boo jàppee see mi, jàpp nit ku baax. Kii bokkut ak mère bi toogoon sa live di fen de.
Non, yow kii Rox, Adamo daf la bëgg a invité ndékki, looloo tax ma yéeg. Wax na la fu foo xam ne dafa neex ndékki.
Waaw.
Muy LV Dream.
Waaw kay, dégg nga loolu. Xanaa kon du man maa xam.
Rox, jàppal ne mosoo ndékki sa àddina tant que Adamo yóbbu la foofu.
Waaw Rox, kon xam nga place yu baax yi maa leen xam.
Waaw.
Bindal ma ko.
Yii demal demal foofu nga ndékki fa, lekk, naan seen chocolat chaud ak seen ay
Te nag te nag wuyu ma, duñ fa dem nag te woowuñu see mi.
Adamo yaa pare.
Ndax xam nga lu tax, Rox?
Waaw.
Dëkk doo dem ca dëkk ba bàyyi borom dëkk ba. Maanaam dëkk ba boo fa bëggee am jàmm, woowal borom dëkk bi, te kii mooy borom Paris.
Ah, man kay dëkkuma Paris, Adamo, man maa ngi Lille.
Yaa moom fépp, lii la pare ci yam fépp yaa ko moom.
Non, foofu dafa neex rek. Foofu nga am fa ak Adamo def fa benn
Yaay borom Maanaam yow see xoolal, bu ni ñëw foofu dan la koy wax nga ñëwaale.
Waaw.
Waaye moom nag déplacement am yombul de, xam nga grande dame.
Yombul de, yombul de.
Non, boobu dañ koy programmer incha Allah ma ñëw maa leen Ñu dem jël fa ay chocolat chaud ak ay gâteau.
Waaw, moom foo ko fekk mu ngi ci parfum yi.
Sarah, nuyu naa la lu bëri, maa ngi lay ziar.
Waa, ça va bien.
Dama lay seetaan barki dem sa maa ngi la romb sa live, yaa ngi def benn chemise bu rafet, maa la sa chemise bi moo fi retenir.
Dëgg la, dëgg la, merci beaucoup.
Vraiment tu es
Gars yi dañuy yemale.
Sa wàll nga dem sa yoon, mu dem sa yoon. Mais loolu balu bopp mën na la cee risque la. Am na tubaab yoo xam ne dañuy teg jeexal. Moo tax ma jël sama ëmb foofu ginaaru petaawu ndere ak sama saabu.
Te loo toog Téléphone Sall ñu génne ko mu jël.
Même France bi tamit noonu la, ah, même France bi tamit noonu la.
Loolu la de.
Rox, incha Allah dans la semaine ma dugalal la sa parfum yi, dégg nga.
Waaw.
Wala ko bande laa bi sene
Bi yoon moom ay niche laa lay laal nag, niche yu doy waar.
Ko fase woon ndeysaan.
Waa, man parfum yi moom, parfum yi war na neex de.
Ah, parfum yu neex laa laa yor Sarah.
Yow dégg yow kii ngay wax ay parfum. Sara, kii boo ñemee ay parfum moom xoolal da ngay kontaan.
Original, man sama parfum yëpp nii la par te xoolal ba pare Zeyna, est-ce que xam nga ne parfum yi ma yooyu noonu 2 ans ba tey jeexagul.
Yooyu fàtte ko, yooyu ay classique la, ay niche yu doy waar laa lay daal.
Dégg nga loolu.
Yu musta gis.
Dégg nga loolu.
Ii, loolu neex na kon.
Bàyyi
Yow may ma rek semaine bi incha Allah. Waa Chacha, damay def ay niche kay.
Lu mu la wax def ko de.
Niche yoo xam ne gisoo sax, même c'est pas parce que dafa cher, mais dafa rare. Il faut nga xam parfum dëgg pour mun ko xeeñoo.
Rox.
Waaw.
Lenn daal mën naa koo seede te garanti ko.
Waaw.
Gis nga Zeyna bi bu ne laa bu subaa bu may la Ferrari boo nga solu sangu ba set, sol yére yu rafet, toog di xaar caabi ji.
Ah waaw, kii nee na kër gi kenn du ko jaay. Yow nit booy sëy ak moom te mu am kër, bu la neexee nii te ngeen am ay doom, bu la neexee nga yóbbu ko tribunal ñu jaay kër gi nga séddoo, wala mu jox la sa wàll nga dem sa yoon.
Dëgg la kay, dëgg la.
Dañ ñooy wax.
Du wuy ma Roxé, du kër gi mu am rek de, même oto bi sax, oto bi mu yore.
Yëpp oto yeeg li mu am yëpp Bu la neexee.
Da ngeen koy séddoo. Lépp loo xam ne moom da cee bind turam.
Déedéet, déedéet, tey leen de, tey leen de. Ça dépend moom ci li mu sëyee rek ban koy takk li mu signé.
Waaw, ça dépend.
Ça dépend de, tey leen de.
Non, doom yi loolu noonu fekkoo ko.
lañ la wax.
Non, dama ne la tey leen ci affaire yi nag, doomu ndey nag, ça dépend ci li mu signé.
Say kayit lañ la, say kayit lañ la wax, bu dee da ngaa sëy en papier.
Man tey ji Man tey ji man ak mana samay bien maa ko moom, moom ay bien bu nu séparé woo day dem ak ndey li moom sa li ma moom du ci jël dara.
Loolu noonu daa fekk amoo leen doom rek, mais bu ngeen amee doom loolu noonu beneen loolu noonu.
Non, li ñu signé ci kayit yi rek la di topp.
Li ngeen signé rek la.
Waaw, amul doom de, li ñu signé ci kayit yi rek la di topp.
Ah, kon baax na.
Li ñu signé ci kayit yi kese la di topp.
C'est vrai.
Dan naan la séparation des biens wala collection des biens rek. Man ma ko laajee dama ne séparé ndeyam ñu signé.
Ah bon?
Waaw. Léegi nag ñun ñaar bu ñu bàyyintee, moom li mu liggéey ak li mu am yépp day dem.
Léegi Doro Gueye nag boo gisee mu sonnoon ci ñoom Clara, parce que dafa defoon ne ñoom bee ñoo ko bokk. Maanaam bis bu Doora demee dañuy séddoo lépp.
Waaw, Adamo li mu wax mooy
Yéen a ngi may dégg.
Waaw.
Yéen a ngi may dégg. Adamo, même manaa moomu bu ngeen signé ne séparation des biens, bis bu Yàlla dogalee ba ngeen am doom, dootul doonati séparation des biens.
Ah, noppi naa kon, jërëjëf.
Doom ji dafay jël cër ji nga xam ne moom la yaay ji yore, te yaay ji da nga koy yónnee weer bu dee xaalisu doom ji. Comme yow li nga am, bien yi nga am yooyu yëpp dañ koy jël xaaj ko ci digg bi, jox yaay ji, jox la wàll bi. Loolu moo tax tubaab yu bari dañuy wut ay surnom, comme buñ jëndee oto bu bees dañuy wut ay surnom, jënd du bind ci beneen tur pour bañ lan, pour bañ buñ divorcé ñu bañ a séparer bien yi.
Waaw.
Nga naan ma ay ci séparation boo amee doom, mais bu ngeen amul doom mën ngeen
Déedéet, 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 affaire doom loolu, Fernando, loolu beneen cas la de. Xam nga woon bëgguma cee sori, mais cadre doom yi am na beneen loi bu bokkut ak bii.
Waa loi bu fekkee tey jii da ngeen a séparé wu, ngeen dem tribunal, bu ngeen demee tribunal dañuy xool comme ça.
Non, doom yi day am charge, ay charge lay am jëm ci yaay ji ak ci papa ji.
Adamo li mu wax noonu.
Dañuy xool ban mooy gën a raisonnable. Man xam naa li ma leen di wax lii, dama ko laajte ba may dugg ci mariage.
Ko dund, man maa la mën a expliquer. Yow neex nga de aada.
Ah, mais man tamit def naa ay information fii de.
Waaw, yow da nga def ay information, man nag man dama koo dund, vécu ko ba yor samay kayit toog ni su ma la
Loolu beneen kii la de, beneen cas la. Cadre doom yi beneen loi la.
Même cadre bi dama ne la ñu jaay bien yi, ku nekk jox la sa wàll. Nit ki bu ngeen xasee ba sëy, ngeen xas ba am ay doom, ay yëfam, yow sa tubaarikàlla, yow sa tànka ngi ci par force, mu neex ko wala mu naqari. Yow am nga ci
Waaw, mais beneen dama ne la, dama laa bëgg a xamal ne la nga am doom ak nga ñàkk am doom, séparation des biens yi dara du ci deñ. Loolu koy man maa la ko wax. Loolu du mënu koo sensé. Kooku kay xoolal ku la ko wax fii, bu la neexee nga dugal avocat. Maanaam man li dama koo laajte information, laajte ko, laajte, man dama laajte yëpp avant may takk ma naan. Dama laajte lu bëri.
Mais aussi Adamo, xam nga tamit dëkk yi bokkul tamit de.
Waaw.
Peut-être France.
Déedéet, même loi la rek. Europe moom Europe la.
Mais
Ah oui.
Même loi la rek.
léegi tey jii Mais tey jii kaay ma wax la
Même loi.
Même loi la rek.
tey jii, ñaanuma ko Yàlla, tey jii exemple, yow tey bu fekkoon tey jii dangaa am tey, non, du ma joxe sax exemple ci yow, comme tey nga am jëkkër comme ça, ku jëkkër maanaam ku góor ki njëkk a génn àdduna bàyyi fi ku jigéen ki, exemple laa lay expliquer nii.
Waaw.
Benn mu bàyyi ay kër, bàyyi ay bien, bàyyi lépp. Am na nu muy demee, yow sax doo jëkkër ji, jabar ji du dondu, doom yi duñu dondu, parce que dañuy xool ndax am na ay crédit ba pare. Déggoo ma de.
Waaw.
Gis fii nit sax dee na fi, banque nangu ay bien yépp, doomam du dondu, jabaram du dondu, kenn du dondu.
Parce que Waaw, parce que loolu xam nga lu ko waral.
Am na ay crédit ba pare.
Xam nga lu moo ko waral.
Kan mooy jël crédit yi? Xaaral lekk aada, man loi yëpp laa jàng.
Ñëwal.
Dañuy ne la kii kat am na fi ay crédit, léegi crédit yi kan moo koy signé pour maanaam kii ko, ku ko signé yow yaay gàddu crédit yi. Yow tey jabar ji tey jii bu fekkee yow dafa signé, yow xamal ne crédit yooyu yow yaay continuer di ko fay. Moo tax des fois ñu bëri dañuy daw yooyu pour après bu ci dara amee. Parce que am na yoo xam ne boo ko signé, même ki ngay sëyal bu génnee àdduna, bu fekkee nekkatul àdduna, bu fekkee dafay bàyyi ay bor wala dara, buñ la joxee nga signé, am na noo yàqu nga crédit yi mu fi bàyyi yëpp, yow yaay continuer di ko fay.
Léegi nag
Bu fekkee nag signé woo, alal ji yow doo ci laal dara, parce que dañuy jaay yooyu noonu yëpp. Mais dès que yow jël nga kër, jël nga bien yi, crédit yi ci sa ndodd lay ñëw. Man maa la wax lii, loolu tam bokk na tam ci loi.
Dëgg la, waaye instant bii nii fi ñuy waxtaane ñun, yow da ngaa génn Gambie, yaa ngi feneen, yow yaa ngi ci côté héritage.
Non, dem waaw, yooyu yëpp nag ci xeetu héritage la. ay
Waaw kay, ci xeetu héritage la. Non, mais fi lay wax ñun ñu ngi wax ci sëy, ñun ñu ngi ci yaay ak doom ak jabar, ñëwagun foofu de. Foofu beneen débat la. Foofu yow yaay choisir boo deewee kan nga bëgg mu jël kii bi, comme président France bi, kii Milan bi, ki dëkk Milan te yoroon club bi, ba mu deewee danoo jël alal ji yëpp jox ko doom ji, ndax loolu la bindoon. Ça dépend ci li ngay signé rek. Su ma neexoon man damay signé, ma ne alal ji ma am yëpp bu ma dee nan ma ko joxal sama yaay. Loolu amul luñ ciy wax, amul jabar amul doom, day dee ñu ne woo yaay seet bi ba mu ñëw ne ko lii yaa ko fi moom, lépp yow lan ko bàyyeel, yoonu jabar newu ci. Kooku yow yaay xool lu la neex. Bu ma neexee ma signé, ma ne sama doom bu góor laa may lii lépp, bu ci kenn daal dara.
Bu ma dee jox leen ko ko. Noonu la gaa yi def.
Ah bon?
Ñi nga xam ne nag signé wul dara, bu nu deewee état bi day xool. Am na ñu ñoo xam ne sax dañuy am, dañuy dee ba pare, avant ñu koy jox seen mbokk, noonu la ñuy sonne, wala boog état bi day jël lépp, parce que signé wul dara, bàyyiwul fi dara. Tubaab loolu la xam.
Ok.
Affaire héritage la loolu. Mais wàllum jabar ak doom, booy takk jabar ñu laaj la ne leen da ngaa de bëgg a def bien yi en commun wala da ngeen a bëgg séparer. Boo nee séparation des biens, doom mënu koo sensé, day continuer ba ilaa yow mi diin. Même bu ngeen amee ay doom, biens yi day séparé wu. Loolu kayit yi mënu cee dañ. Règlement yow ak doom ji la war ak proposition yi la war ci doom ji ak sart yi nga war a def ak doom ji, sart yi fi nekk, même bu ngeen séparé woon, li la war a def yéen ñaar, loolu beneen loi la, yoon dina la ko wax ak avocat bi, mais du changer séparation des biens bi. Mooy premier point. Lii ma lay wax nii dara du ko dindi.
Man de ay affaire bien, Yàlla rek a ma tiim, man lijjanti ma yooyu sax. Man de yow aada, man damaa nekk nit koo xam ne man xaaruma kenn ci sama àdduna.
Léegi nag bu fekkee da ngaa def bien yi nag en commun Bu fekkee da ngaa def bien yi en commun comme li Doro Gueye def ak Clara, moo lay indil difficulté yu mel nii, jafe-jafe yu mel nii moo la koy indil, ndax dafa def ne moom ak Clara en commun, même bu nu séparé woon, li nu am yépp nanu ko bokk.
Maa koy liggéeyal sama bopp.
Moo tax Clara nekk Sénégal di ñaf xooni terrain yi, di ñaf xooni oto yi, di déclarer ay biens, di jël xaalisam, parce que lii la ñu signé ñoom ñaar. Man duma ko signé ak benn jigéen, ndax jigéen ñi dañuy war. Loolu moo lay jural lii.
Man de lijjantiwuma ay bien aada, parce que gis nga bien yi ay balu bopp ak lépp da ciy nekk. Nit ku nekk koo àndal ba tàqalikoog moom, yow bi ngay ñëw da nga koo fekk ak ay yëfam. Kon demal sa yoon nga dem lijjanti, na ku nekk lijjanti sa yëfi bopp, parce que c'est simple comme bonjour. Parce que yow mënoo fekk nit àdd yàgg a tabax ci àddunaam ba am yëfi boppam, yow Yàlla di def ngeen xamante ni nga bëgg a ñëw rek ngay dem ay tribunal di jaabante. Xanaa xamoo xale yu jigéen yu bari dañuy jékki saay rek ñu rey leen. Xam nga lan moo tax ñu rey leen nii? Parce que dañuy jël di lijjanti ay bien, di lijjanti laa yooyu. Boo koy def rek après ay coow la, ba pare stress la, ba pare tribunal, këyit yi duggee génn yi. Mais da nga ci loolu moom Nigérien ñoom ñoo ko fiy def fii Europe ak Camerounais yi.
Waaye daal loolu lépp li ko gën a gàttal mooy séparation des biens dara
Benn affaire am na tamit, bu fekkee ne da nga ma bu fekkee avant ngaa marié wu da nga am say bien, bien yooyu noonu tey buñ koy partagé, bu fekkee da nga divorcé, nga ñu ne da nga war a partagé bien yi li nga liggéey déjà avant ngay marié wu, loolu duñ ko compter ci kii bi.
Bépp xoolal.
Loolu duñ ko compter, mais bi nga nekkee ci mariage bi, lépp li nga am da nga koy partagé.
Saara, Saara, bépp bien boo xam ne mi ngi ci sa tur, da nga koy partagé.
Sarah, tu as raison, noonu lay demee nag. En fait, li mu am avant mariage bi du ci bokk.
Avant mariage bi du ci bokk.
En commençant ba ngeen marié. loolu Voilà, ci loolu ngeen di bokk.
Non, non. Nan ngay xamee li nga am avant mariage? Nu ngeen koy calculer? Xanaa da ngeen di jël données, da ngeen di jël bien yooyu, bind ko, yóbbu ko tribunal, wane ne yow lii nga am avant mariage. Xanaa noonu lay
Non, même pas, même pas, mais li nga moom sa tur lay nekk.
Ay Zara, Zara, neex nga de. Man de bi may ñëw man do man waxambaane la.
Yéen de bis bu leen Yàlla xamal naa leen de. Bay boobu bu leen dugg sax
compte bancaire, jox ma carte Sparkasse bi ne ma tëyal.
Non, loolu nag Saara, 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 li ngay wax nii am na de, mais xam nga ci kaw lan? Ci kaw yow nga dem déclarer ne man damay takk jabar, mais bien yi laa am avant may takk jabar. Léegi nga xam ne, mais boo ko déclaré wul, li nekk sa tur yëpp
Waaw.
Loolu d'accord naa ci.
Day compter.
Loolu d'accord naa ci.
Da ngay déclarer ba pare ne man mii damay déclarer ne kii takkaguma ko, mais am naa oto bi, am naa kër mbaaw, am naa fii Ziguinchor, am naa ko ngaay, takkaguma ko nag, mais dañuy def bien en commun ci bu ma ko takkee ngeen calculer li ma am avant ma koy takk ak li ma amagul. Mais soo ko deful, boo ko takkee ci noonu kese, bien yi nga am mu nekk sa tur yépp yéen a ko bokk. Noonu la tubaab yi di doxee de, déclaration ngay def.
Mais Loolu ko def parce que tey exemple nga bokk ak appartement rek déjà, dëkk ak sa far wala nga dëkk ak sa jëkkër. Déjà ñun jigéenu sénégalaise dañoo tàmmul di denc ay facture ak di denc ay preuve.
Te loolu loo xamante ne la jigéen bu nekk da nga ko war a def. C'est pas parce que da nga koy def parce que da ngay xaar divorce wala dara, mais àdduna moo nekk loo xamante ne dafa gudd tànk. Àdduna moo nekk loo xamante ne dafa gudd tànk. Nit da ngay réaliste.
Nee naa man maa jaxasoo la.
Doo xaar tey ba am problème ngay dem di wëri ji say facture, fan nga jëndee woon lii, fan nga jëndee woon laa. Nit ki léegi bu fekkee dala takk, nga jënd sa lépp, nga am sa lépp, nga bàyyi noonu, bàyyi lépp di kii. Léegi ngeen divorcé, nga bëgg tey ji nangu sa yëpp bàyyi. Non, dañu naan non.
Lu bon paren saa yi du ma neex. Maanaam man noo jigéenu sénégalais, maanaam jëkkër ji déedéet, góor ñi sax la yow yaakaar naa jar nay takk jabar, wutal la lal, wutal la nangam, fase la ba pare ne la lal bi bu mu dem ak bu indi yóbbu samay bagage, yëfu dof yooyu.
Maa ko jëndoon.
Ku fay tëdd? Waaw, maa jëndoon lal bi. Non, man Sénégal ñàkk nañ fay na nag.
Man damaa tàmm jëndal sama bopp. Man nit sax bu ma proposé dara sax damay tiit, parce que tukki damay tukki, su ma amee envie jënd sama dara dama koy jënd online, wala ma dem ci boutique jënd, wala ma nekk man ci samay mbiru bopp. Déjà man
Man de su ma amoon doom moom, xam nga nu may def?
Sëyu ma.
Man su ma amee doom nii, xam nga nu may def?
Nga may bàyyi ne faax toog. Ku mën a toog toog, ku mënta toog génn dem sa yoon, c'est tout. Samay canapé maa ko moom, sama kër maa ko, sama lépp maa ko moom. Yaa ngi dégg, booy ñëw sa walee su 10 kilos ngay indi ak sa ñaari peeru sabago ñëw toog.
Léegi Rox, boo amee jëkkëru milliardaire, tu fais comment?
Man laa koy man doomaraam yi ban milliardaire
Xanaa milliardaire moom duñ ko am ndax
du indi valise am, yow yaay dem.
Mën nga ko am de, Rox, mën nga ko am de.
Mun nga ko am kay, ah.
Mën nga ko am de.
Léegi nag Yàlla waxul kenn dara. Man de su ma amee doom, xam nga nu may def?
Sama doom yi daal laa yaakaar.
Dama leen wutal ay carte, dencal leen ko, di leen ci dugalal xaalis comme ni tubaab yi def. Tubaab yi ku leen roy doo sonn.
Non.
Ndax tubaab yi 17 ans, 17 ans nga am oto, 17 ans ngay def permis, 17 ans nga am sa liggéey, am sa lépp. Bu nee nag Sénégal nag 17 ans nga war a jàng, sa yaay di la wa defal loolu, sa papa, au lieu nga jàng, danaa la demal wuti menuisier métallique ak demal maçon ji. Sénégal baaxul quoi, dañuy yàq ay xale.
Dëgg la.
Man de ci tubaab yi laay roy man.
Aada doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Compte épargne yooyu ngay wax, dama ne xale yi jigéenu sénégalais yi ko boo compté benn ñaar doone ñett. Seen xaalis doom yi la ñuy jël di ko nattee.
Ay waay, loolu laa bëggoon wax, Rox.
Seen xaalis doom yi la ñuy jël, ci la ñuy cakaay.
Xoolal jëfu dof yooyu.
Seen doom yi dara. Dama ne la fii africain yu bëri seen doom yi màgg nañ, amuñu sax 3000 euros, 2000 lu ñu leen waree mën a fayalee permis, parce que dencaluñu seen doom yi dara. Man Gibson, sama doom bi ndaw ji nii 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 rek yor na carte boo xam ne 100 euros laa ko ci sërëxal, buy génn ak ay xaritam di jënd yu ko ci neex, ay xarit bu rek susiskaay di ci jënd. Ma yor ko online fii di xool, bu ci fayee 5 euros ma xam, bu ci fayee 6 euros ma xam. Mais dama ne la loolu da nga koy wax ñi nga xamante ne ñi nga xam dañuy xaar sax seen xaalisu doom yi ñëw pour ñu jënd. Am na ci ñoo xam ne barki Seydina Muhammad, balaa weer bee jeex jeexal nañ, dañuy toogaat di xaar pour xaalisu xale yi ñëw pour ñu mën a eggale seen.
Ah, loolu mooy yi leen tubaab yi di jox état bi.
Mais Rox, dégg naa léegi ñu ngi waaj a def benn loi boo xam ne xaalis bu duggee facture, dañ lay laaj facture jusqu'au dernier centime pour nga wax lan ak lan nga ci def. Parce que gis nañ ne maire yi dañ koy jël di ci dem vacances, di ci jënd ay yére de luxe.
Waa RSA la xanaa loolu noonu day fekk liggéeyoo, waaye booy liggéey
wax mu ne xaalis bi lay jox yëpp dañ
la laaj naan la sa xaalis ak loo ci def. Gis nga Europe, boo bëggee indépendant da ngay liggéey.
Boo dee liggéey du la ko laaj de.
Boo dee liggéey kenn du la laaj.
Boo dee liggéey du la ko laaj, mais
wala ñaar dërëm wala ñetti dërëm.
Mais Zeyna, fi muy waxee mooy ñi nga xam ne commune bi moo leen jox kër, nga yor ay doom yu bari di Xam nga fii
ñu ne kaaf di la fay. léegi dañ leen di laaj facture xaalis bi école lan ak lan lañ ci def.
Zeyna, sama benn xarit bu may ànd sama benn xarit bu may ànd ak guddeeg bëccëg.
ay
Laaj chaque 3 mois, Adamo mi xam na li may wax.
Waaw, Job Center.
Chaque 3 mois da ngay yóbbu sa reçu banque yëpp, ñu xool sa xaalis lan ak lan ak lan ak ci jënd. Bu ci benn feuille manqué, weer ba ca topp.
Bu ci manqué dañ koy dagg de. Man de dem naa yóbbu ba tàyyi ñu ne ma.
Am na ñu koy dajale di ci dem vacances te pourtant
Gis nga benn affaire dafa am. Gis nga Rox, benn affaire dafa am ci Europe bi fii mooy am na jigéen yoo xamante ne nii
Non, ak ñoo bon Allemagne laaj laaj mars laaj la avril, même bu manqué benn mois sax ñu dagg ñu kii affaire yi.
Waaw, léegi benn affaire dafa am, Adamo. Gis nga jigéenu Europe bi fii, xaaj bi ñëpp ñu ci bari ñoo yàqal seen doom yi seen avenir. Ñii seen doom yi tey bu ñu duggee tey jii ba bay dem di jaay lu weex li wala day di dem di nekk ji ay doom yoo xamante ne da ngay jékki saay ñu ne la, ñu ne sa yaay demal jëli ji sa doom diw ca commissariat ba. Ñoo ko teg seen doom yi, ndax seen xaalisu doom yi dañ koy jël di ko nattee ak di ko fatee góor. Yaa ngi dégg? Parce que da ngay gis koo xamante ne kaaf da koy fay xaalis, mu jël xaalis boobu bëgg ko jël, bëgg ko nattee ba pare, bëgg ko jël, bëgg ci sëyee ak góor, bëgg a yor góor ki.
Ñu jox la benn appartement boo xamante ne nii appartement bi trois pièces la, nga am ñaari doom, ñu ne la ñaari néeg ak salle, ñu jox la ko, nga am sa ñaari doom yu góor. Ëllëg nga jël sa doom yooyu jox leen éducation bu baax, concentré wu ci sa njaboot. Doo def loolu. Ah, da ngay déclarer ne yow femme seule nga, mère seule, ñu lay fay par weer, nga coppati fële sa benn koo xamante ne gigolo la, koo xamante ne mënu la apporter dara dara dara, nga coppati ko indi ko teg ko sa kër, ne dangaa coppati jëkkër noonu, danga kaa indi sa kër.
Mu lay kat.
Mu lay def loo mu lay muy tëdd ak yow, say doom di ci teg seeni bët.
Loolu de ñaaw na.
Ba pare duñ la dimbali ci sa éducation doom yi. Gis nga yaayu yaay yu bëree bëri ba yaayu faatu faatu yu bëree bëree bëri bëri ñoo ameel ak seeni ay doom tey, parce que nit ki munoo bëgg ne da ngay yar say doom ba pare tas sa sëy, ñëw ne da ngay yar say doom ba pare coppati ki gën a pire sa yaay papay doom teg leen sa kër, mu jàpp sa doom yi di lekk seeni goûter, di la tëddee ci say kanamu doom.
Saara commencé na émission bi
Loolu ci boppam moo nekkul yoon. Rox ci loolu lañu war a wax parce que jigéen yu baree bari, jigéenu faatu faatu yu bari dañoo désespéré.
Ma ne ko Saara ngay émission de.
Bu ko defee bu ñu ñëwee nag amee seen gume boo xamante ne seen benn yu gos moo leen ko jox, ñu ñëw fekk si ma: "Sara, man de sama bangala bi ma fatoon sama biir kër, bangala bi de lii la ma def. Sara, man de sama nangam." Moo tax ma ni leen bu kenn ñëwati di ma clamer, damaa sonn man, damaa wax a wax a wax a wax.
Saara vidéo bi ma seetaan.
Adamo, à plus tard, Sarah.
Merci beaucoup, chérie.
Allez, merci beaucoup, Rox.
Ci kanam borom parfum yu baax yi.
Man damaa sonn, Adama.
Rox, on s'appelle après.
Jeex na, Saara.
Damaa sonn.
Bu la doon daa bëgg nga yàqal ko ëmb bi nag.
Adamo, xaaral yow.
Saara, xale bu jigéen bi doon yàqal ko ëmb bi.
Saara, lan moo tax Yow da ngay wax yow si moodu moodu yi, mooy moodu moodu yi, mais yow faatu faatu yi nga xam ne.
Wax naa ko ko de.
Ñuy toggal seen jëkkër yi ceeb bu bees tàq, ceebu 7 fan lañ leen di toggal, dugal ko ci frigo bi muy congelé.
Waaw.
Bu jëkkër ji waree ndékki sax ñu naan ko demal ci frigo bi, muy ubbi di décongelé ak di lekk ak yooyu.
Am na de. Am na ñu koy def. Am na lekk.
Lan moo tax yow doo wax ci jigéen ñi?
Gis nga fii munoo fee lekk ba pare di sëy sëyu Sénégal.
Waa léegi Ceebu jën benn mbañ yi di fanaan, ceebu jën yeeg yaasa yeeg tufe yi nii di fanaan nii ci frigo yi yàgg ba bëgg a dee, ñu koy
Waa bu fanaanul ngeen lekk ko, loo leen di lekk? Loo leen di lekk?
Seen biir Doo ci wax.
Loo leen di lekk? Boo ma ne déglu ma, boo leen lekkul lu fanaan, lan ngeen di lekk? Fii nit ñi dañoo am temps di togg chaque jour, di togg ba sa kër gi xeeñ fu nag netatu.
Lu fanaan moom baaxul moom Saara moom.
Loolu
Saara, lu fanaan baaxul, man de du ma ko lekk.
Ma ni Adamo, Europe la ñu nekk, nekkuñu Sénégal.
Koo ci wax mu ne la
Nañ leen waxante dëgg. Da ngay gis góor goo xam ne joxu la dërëm, yaay liggéey di def si sa bopp, mu jël la teg la bët, naan la liggéey bi nangam ak nangam, lekkuma naanuma, parce que loolu lay mbubboo pour bëgg ma ni.
Man moom Saara, bu ma la takkee damaa bëgg chaque jour ñuy lekk lu bees.
Doguma la de. Am góor ñoo xam ne
foo xiifee.
Bon.
Za.
Ñi dul joxe dépense rek ñoo fi naan ay lekk bu fanaan duma ko lekk. Fii nit yàgg na fee lekk lekk bu fanaan, may leen ñi ñi.
Dañuy joxe dépense yéen si boppam, yéen bu ñu leen indee fii nii ci Europe bi, ah. Au lieu que ngeen ñu
Man moom bu ma la takkee damaa bëgg chaque jour di lekk lu bees moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, bu fekkee yaa ngi ma koy jox, mën naa la ko defaral.
Non, dama la koy jox moom.
Waaw, bu dee yaa ngi ma koy jox, dama koy def, bien sûr.
Maa la koy jox kay.
May ma ma siif lii. Zara, am na jigéen ñoo xam ne des fois da ngay wax ak ñoom, liñ lay wax duñ ko dégg parce que dañuy dajeeg seen saytaane. Xam nga dafa am góor ñoo xam ne dama lay wax lu garaaw. Yow mii paa bi sonle naa mbalitam nii muy diri waay. Yow xolal, am na góor ñoo xam ne amuñu luñ la jox, waaye leen ñu ànd.
Daf may dal.
Waaw, moom la. Des fois da ngay am koo xam ne sa saytaane lay doon.
Daf may dal.
Doy bu rëy rek.
Lay doon, du la amal benn njariñ, day ŋaang ëppali jëmale la sa fauteuil lay tëdd, loo togg mu lekk ko, day jàpp sa douche ba mu tooy.
Loolu da koy dal.
Xeeñal sa néeg pokotaan.
Dégg, day tëdd di nelaw lu mu doon moom, mënoo koo bàyyi, mënoo ci dara.
Saara.
Mais dama ne la Adamo.
Naan de mii xanaa xamoo noonu la aaye ci lal bi.
Dafa am ay xale yu jigéen dafa am ay xale yu jigéen yoo xam ne
Nga xam ne
Ma bëggoon conseil, nga conseiller ma, parce que am naa waajoo xamante ne damay génn ak moom, mi ngi ñëw sama kër tëdd, joxuma dërëm, nangam ak nangam. Ma conseiller ko ne ko dàq ko sa kër mu ñibbi, na ñibbi këram. Ma wax ak moom lu leer, mu ëlbatiku woowaat ma: "Sara, man de waa ji mujj na maa ëmbal, man de waa ji nangam." Yéen ngi dégg, daf may dal, daf may dal ci suuf. Bu dee ci suuf la, comme damay conseiller doo leen ma dégg, te dama daan conseiller gratuitement. TikTok fayu ma, fayaanew ma, lekkuma dërëm TikTok.
Nani fay Nani fay, nani fay.
Ah.
Léegi za.
Man de TikTok fayu ma aada.
Déglu ma wax la, yow caga ji fi mu toll.
Xaara comme nag.
Yow caga Yow caga ji dañ lay doog a song ci man lañ njëkkee.
WhatsApp bi nani wéef.
Yaa ngi Comprendre leen parce que gan nga ci TikTok bi, caga ji fii lañ daan ñëw ma
Waaw.
Ah, mais nañu wéef rek saa.
Ku ci nekk di wax sa gumee, ñii di wax passé boo siifoon waxtaan nii dañ doon ñëw. Maa ji saay jël caga jëpp dugal leen ci benn mbuus, takk leen ak jéeg jël ko leen. Ma lay wax leen ne gis nga lu doy waar.
En tout cas daal.
Jigéen Zara.
Yooyu la daan waxtaanee fajar gi.
Laa daan waxtaanee de, fii lañ daan rangaloo mel ni ay boolu teg la. Des fois dañuy gis
Naan jël ñaan ko laalal fi nga laal baax na de, rox su delluwaatal foofu commentaire yi ak a ñoo torox.
Fii lañ daan rangaloo mel ni ay weñ. Ma leen di jël ñuy wax ay bal.
Xanaa xamoo Saara
Ku nekk di ñëw di wax, kii naan waaw def na ma nii, lonke na ko fii. Mais gis nga fi mu toll nii caga ji yow lañ jël. Ay duulkat lañ. Liñ lay wax ak véritable histoire bi doon benn. Yeewul bu baax, kaay ma wax la. Am na ci ñoo xam ne problème yooyu noonu ñu ñëw noonu di la wax dañuy peese. Am na ci ñoo xam ne jigaloo lañ yor seen biir kër, ñooy jëndal yére, ñooy jëndal daal. Man gis naa koo xam ne mu ngi toog ci TikTok bii di conseil, di xas xale jigéen, te pourtant jëkkëram buy jógee Europe sax moom moo koy daggal bii. Waaw.
Waaw.
Ah, loolu kay weesu na torox, Roxu. Ah, man de en tout cas du bangala mooy fay sama loyer daal.
Non, Saara moom ñun man ak yow yëpp la ñu boole. Bangala
Yii, Roxu, man damaa bëgg xaalis. Waaw, nit ki nag munoo dundee bangala tous les jours.
Déedéet, déedéet, man Man dama cee sonn sax.
Munul nekk. Te xale yii dañuy ñëw utiliser la dem seen yoon.
Buñ ko dooree mardi, ñu door ko mercredi. Boo neexee vendredi ñu post.
Saara.
Man problème de.
Man léegi yow, man fi mu toll nii, man mii sëy ba tas, yor ñaari doom, man foogoon nga ne tey ku ñëw yow yaa may utiliser wala man maa lay utiliser?
Yow yaa koy utiliser.
Ah, yow yaa koy utiliser. Mais benn côté tamit moom tamit da lay utiliser.
Non, man moom utiliser wu ma.
Ah.
Mënu ko utiliser, mais nag Rox, da ngaa war a xam ne nag yow wuy ma.
Ay doom moom la doon.
Rox, da ngaa war a xam ne am nga ña bëgg sax. Xanaa xam nga ci ndaw ñi bëgguma leen, ñi sëy ba tas laay wër.
Sëy ba tas bu mu tax ngay
Dafa neex de, ñooñu yéen a gën a neex ci àdduna bi, ndax yéen da ngeen di xam salañ salañ yëpp.
Waaw, yeewal moom moo tax sama kër gii indiw ma fi kenn. Wóorul, da ngay gëj a nekk xam góor ñu ñëw nampal la say ween.
Jaaxaanuma.
Bu fekkee fulla la na ñëw kii naan ma Rox sa son bi, son bi.
Man Roxu, man Roxu.
Am na lu yëngatu kay mel na ak ngelaw, xaw ma kan la ci yéen.
Man.
Déggoo leen ma, yéen a ngi may dégg?
Waaw, ngelaw bi ventilateur la loolu.
Non, man taaluma ventilo.
Kon Saara la, Saara yi ëpp affaire yi kon.
Est-ce que du man?
Jawa.
Yéen a ngi may dégg léegi, leer na.
Waaw.
Ok.
Gis nga Roxu, c'est vrai, conseil yi nga ma jox nii lu baax la, dëgg la. Gis nga dafa am ñoo xamante ni nii dañuy ñëw, mais ñëwuñu ak intention bu baax, indiwu leen. Parfois mën nañ gis Sara bi wax waaw xale yu góor yi di xas xale yu góor yi, ñu ñëw tey ji bëgg damm say laaf wala bëgg la yàq, ñu ñëw duggee comme tànku dama la bëgg, dama bëgg xaritoo ak yow, dama bëgg nangam. Gis nga man Rox, man mi di wax ak yow, man xaritoo ma kenn, génnu ma kenn ci TikTok bi.
Déedéet.
Man bu fekkee ne sax bu ma doon def samay def sax ci biti laa koy defee que ay ñëw ci TikTok bi. Nobantew ma kenn, fréquenté wu ma kenn, indiw ma kenn sama kër.
Déedéet.
Indiw ma kenn sama kër. Man bu ma amoon jëkkër sax, TikTok duñu xam ne am naa jëkkër.
Déedéet.
Bu ma sëyoon, dama koy wax rek sama live saa yu ma toogee ne leen man bu ma amoon jëkkër sax, TikTok du mës a xam ne am naa jëkkër.
Ci dugg si léegi du maf.
Gis sama jëkkër ak xanaa ñu romb ma.
Dëgg la, takk.
Te duñu xam ne sama jëkkër la. Samay doom duñ ko mës a gis seen bët.
Déedéet.
Du am, parce que TikTok dafa nekk loo xamante ne tey jii gis nga nit ñi dañ lay bañ te doo leen def dara.
Déedéet.
Nit ñi dañ leen di déranger te doo leen def dara.
Déggoo.
Ku leen di déranger te doo leen def dara. Dañuy jël sa yaay di taf, di jël sa papa di taf, di jël say doom di taf ci ñoo ci ko ñoo xamante ne xamuñu sax ay affaire de TikTok. Ci sa famille li ñuy jël, di jël nit ñi sa famille di leen taf. Man ku ma waxal ci TikTok bi danga maa waxal, waaye man fréquenté wu ma nit.
Amul la gat.
Sama xarit yi ma am, sama xarit yi ma am, Yàlla boole ma ak ñoom.
Moo tax benn jour ba nga dugalee sa photo papa bi, Zara daal moo dugal photo papaam di ko rendre hommage. Dindil gaaw na gaaw.
Billaay wallaay, gis nga boobu laa la gën a jàpp, Roxu.
Ni ko dindil.
Parce que nag wax dëgg Yàlla, Saa yu ma yéegee sa live wàcc, dañ may bind: Sara moytul Rox, Sara moytul Adamo, Sara moytul kii, Sara moytul kaa. Gis nga man.
Waaye daal photo papaam la dugal di ko
Dofuma, jinne jàpp ma, xam naa bu baax a baax la may def.
Man damaa gis saa rek gis mu dugal ko naan ko namm naa la, ma ne ko.
Waaw, Rox envoyé ma message ni ma dindil, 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 dindil. Man loolu dam ma ne man xoolal, sama xel sax yeggul woon.
Waaye yow Saara, yow lan moo la dugal ci loolu? Yow loolu waroo ko def, war nga ko xalaat sax.
Dama yuuxu, ma ne waa Zara Est-ce que ça va?
Ah, Zara.
Dama tiit.
Yow waroo mel ne ñun, xam nga ñun moom def na li ñuy def ba pare, suñu yaay yi mënuñu ko nëbb.
Man waaw, dëgg la de, man de miin naa tax bu ma toogee.
Miin naa loolu.
Man lu xew.
Léegi nag benn affaire am na, benn affaire am na, parce que nag Rox mi nit ku ma bëgg la, nit ku baax la.
Ku la bëgg kay moo lay defal loolu.
Wax dëgg Yàlla, ay nit lañ yoo xamante ne dañ maa bëgg, ma bëgg leen.
Bu ñu ñuy ànd.
Parce que nit ku la bëgg, barki Seydina Mouhamed, ngay def erreur mu woo la ne la def nga erreur.
Wallaay.
Parce que Rox mi tey munoon na ko neex tey jii mu bu ma gisee ma dugal sama papa mu bàyyi ma ci biir.
Yow erreur bu rëy nga def.
Sax ndeysaan moom moo gën a nekk
Mais Rox moo njëkk a ba mu gisee vidéo bi daf ma bind ci saasi, mu ne ma: Sara, dindil lii li nga dugal nii, looy def nii Sara? Dindil, dindil, dindil.
Erreur bu Erreur boobu noonu Saara.
Eggaliwu ma sax vocal bi, dama kaa dem dindi ji.
Erreur, xoolal, erreur boobu moo daloon Josa. Yaa ngi Josa mii ngay gis ci TikTok bi, dafa jëloon papa ji di ko rendre hommage rek teg ci am ñu capture ko. Mais li ko gën a métti ci àddunam, foo tafee papa ji mu jooy, day jooy rek. Boo tafee papa ji mu dem kalaame fu ne. Josa bindu ko ci kii bi, papa kii xam na ko, Fernando.
Ah, kan la moo nekk kii lëmbal?
Waaw, papa ji la jëloon dugal ko moom it, naan da koy rendre hommage te dafa dee, comprendre nga?
Nit ñi ci boppam ñoo soxor, nit ñi ci boppam ñoo bon. Tey cottal yi may cottal Moodu Moodu yi, bu fekkoon Moodu Moodu am na Moodu Moodu bu ma mës a tëddee, wala am na Moodu Moodu boo xamante ne xamal na ma lu bon, kon génn na wax ko bu yàgg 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 yàgg, ndax sonal naa leen.
Yow Rox da ngaa arrangé tax.
Sonal naa leen ah.
Yow imagine ñoom toos photo woon sa photo papa ji.
Waaw, doomaram jooju romb naa ko muy jooy di mel ni signal.
Toos ak nel bu sori bi mel ne tefesu Yaraax mun toos wéru.
Waaw, toos.
Naan kii nekk ah, am na xale yi nekk Sénégal yoo xam ne xooluñu waa Europe.
Yàlla ñun Yàlla Mais Yàlla bu leen laal benn vidéo nag, vidéo ni ñu ko bëggee.
Billaay dëgg la, man Rox loolu laay wax, ma ne man góor du ma gis ba yërëm ma. Man xaw ma lan moo tax góor du ma gis rek ba yërëm ma. Man boo ma gisee rek danga may dangay bëgg yow, danga may teg bët, danga naan jeexalu ma, doo ma defal dara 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 dara. Góor yërëmu ne te pourtant du ma yëkkati sama alal di ko jox góor. Du ma yëkkati sama joxuma benn góor sama xaalis.
Adama xam nga ne fan yi dina
Ah.
Fan yi dinaa ñëw Milan de.
Noonu ngeen bonee yéen xale yu góor, yenn xale yu góor yu gos yi, noonu ngeen ñàkkee fulla, ñàkk fayda.
ñu siyaare Doomam bi dem hôtel boo xamante ni bu riche la.
Du lool.
Ah, alors.
Je n'ai mal compris. Je vous dis ngeen.
Rox sa yaram tàng na de.
Man ku ma ne woon dinaa mujjee Italie duma ko gëm, parce que nag wax dëgg Yàlla yekk naa leen fi lu ne, ndax dama leen a xeeboon naan Moodu boo koy wut bu ko coppati demal États-Unis wala dem. Damaa dem ba tuddatuma leen, ku wax dama naan la dëkk bi commencé i. Waaw, pourtant Zara Adamo coof la. Yéen Adamo mii ñi ngeen bëgg a may Zara. Ah, Yàlla baax na ajaratu moom.
Non, man Zara moom dama ko nopp moom, wax dëgg Yàlla te jaar.
Adamo de coof la moom, bu ma takkoon ma sëyal ko, parce que nee naa sax wujji ak jabaram sax moo gën a dal sama xel wujji ak.
Duñ la liggéey de, duñ la liggéey, duñ la yóbbu ci ñoom xamuñu loolu.
Gën a réew ci lu Yàlla bi.
Duñ la liggéey, duñ la liggéey.
Waaye.
Afa réew de, keroog de la ma Adama jubóoleeg moom.
Waaw.
Aka réew manaa réew na.
Amu ci dara sax.
Aada de boo nekk koo ragal mu ne la manaa laa ragal. Zara de xale yi nag Zara des fois del siif tam ci xale jigéen ñi.
day dóore
Xale jigéen ñi tam dee ci siif.
Te man damaa sonn ci yooyu.
Am na jigéen ñoo xam ne toppatoo ñu seen jëkkër yi. Yaa ngi dégg? Am na jigéen ñoo xam ne toppatoo ñu seen jëkkër yi, dañoo ñàkkee sax, xamuñu seen valeuru jëkkër. Yaa ngi dégg? Sëyuñu sëy bu baax daal. Bu ñu xëyee topp TikTok bi di commenter ay nonsense, nekk ci tim yi. Waaw, ñun waa kii duñu raxas, duñu bale, duñu lal dara bu weex, duñu luqati seen kër yi, sàggane seen sëy yi. Xanaa gisoo seen jëkkër yi dañuy génn dem doxaani? Chaque jour ma wax leen ko, ndax chaque jour ma ne la góoru sénégalais yi dañoo am vice.
Abonné leen ci Saara nag.
Ñoom xam nga Sénégal boo nekkul xale bu teey nii muuru sax, buñ lay takk sax, balaa ñu laa takk dañ naan ndax réglé na.
Te ñoom dañoo foog ne seen doom yi dañoo bëgg ñu rek de, te xamuñu ne xale yu góor yi bëgguñu ku baax. Zara, est-ce que xam nga xale yu góor yi bëgguñu xale yu baax?
Non, non, bëgguñu ku baax, dëgg la.
Parce que Seydina Muhammad, chaque jour ma wax ko. Dañoo foog ne baax, yaru, tey rek la, ñoom loolu la ñuy chercher, chercher wuñu. Xale yu góor yi fu seen vice yi, maanaam ku mën a trouver seen vice yi, kooku la ñuy wër, parce que dañoo bari ay vice. Boo gisee seen jëkkër yi di doxaan, ñuy am ay maîtresse, yaa ngi dégg, parce que xam nga lu tax ki ñuy sëyal xamul seen vice yi. Parce que ki ñuy sëyal xamul jëkkëram lan moo koy daaneel ak lan ak lan ak lan ak lan. Léegi nag peut-être ci ki muy dem sa guddi, xam nga xale yu góor yaa ngi fiy jël ay xale yu jigéen di leen jëlal appartement, ñu nekk seeni maîtresse, di leen ko fayal chaque fin du mois. Lu mu guddi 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 ñu dem fa, nee naa leen dañuy tëdd ba guddi 3 heures du matin ne la xaaral dañ maa woo. Man gis naa ci koo xamante ni day tëdd ak jabaram ba 3 heures. Mu ñëw ne ko dañ maa woo, damay dem mool un conteneur bi wàcc na jéeku barke yonent bi kër gelam lay dem. Bu demee gaare otoom, defante gel bi lu ko neex, daal di koy indi reer, su wiññeekoo dem tëdd. Du jeex du xaaj, barki salaatul faatiha ba 2 heures du matin. Des fois 2 heures la ñuy jóg taal seen oto dem seen kër maîtresse, def lu leen saf. Bu ñu paree wiññeeku ñëw tëdd. Yow na nga nekk benn naxa naxa boo xam ne xamoo sa jëkkër lan la. Jëkkër da nga koy topp, toppatoo bi kenn newu leen jëndi yaax, togg ay jën, te dressé table, loolu téyewul góor. Loolu noonu téyewul góor, te nga ciy gis pour ñoom sëy, togg, raxas, bale, fomp, jox mu lekk, jox mu naan. Xale yu góoru sénégalais yi dañoo bëgg te ay lu ko dal waaye ci naan si di jóg lu xale yu góoru sénégalais yi dañoo am ay vice. Ba pare dañoo bëgg xale boo xam ne doo doon complexé. Mais des fois da ngay gis couple boo xam ne dañuy rombante, Zara, di nuyoo mel ni ay frère ak sœur.
Dëgg la.
Bu kee génnee ne ko Njaay, kee ne ko Jóob, réew ji xale yaa ngi nëbb seen gaaleuse gi ñu gaal, xale yaa ngi nëbb seen yëf. Balaa maa bëgg a dee ñuy ñëw naan réew dafa rafet, sama jëkkër dafa bëgg réew. Réew kenn bëgg ko, ma chérie. Yaram bu rafet, góor ñëpp bëgg yaram bu rafet. Parce que yow peut-être sa yaram moo yàqu, moo tax nga bëgg a kii loolu. Jigéen da ngay yor yaram bu rafet, defar sa yaram ba mu des, bu ragal taalal sa làmp.
Jërëjëf.
Xale bu ragal mooy fay làmp, xale bu ñemee day taal ay làmpam mu leer nañ.
Jërëjëf.
Wala boog Zara si.
Waaw, yow Roxu, Roxu, gis nga benn affaire dafa am. Gis nga jigéenu sénégalaise dañoo yaakaar ni ñoom pour nga satisfaire sa jëkkër foog nga takk ay ferak, foog nga taal ay cuuraay.
Dëgg la.
Gis nga li gën a mën a téye góor mooy set, benn set nga set ak nga am confiance ci sa bopp, parce que nag am confiance ci sa bopp weesuwul nga sangu ba set, sa jëkkër wàcc fekk la nga sangu ba set. Mani sol sa slip ak sa soutien, même bu fekkee ne solo sax nuisette, lingerie sax garaawul, nga sangu ba set, jël sa yaram bii.
Ah waaw, da nga faa bàyyi sa empreinte, sama rakk ji.
Ñu noonu.
Da nga faa bàyyi sa empreinte.
Ah waaw, may topp ba léegi de.
Mbootu soosu. Dinaa la wax mbootu si.
Ah, nee na ma Sara dama la bëgg a takkaat, ma ne ko déedéet.
Ndeysaan.
Bëgg mu ba léegi
moo tax ñu kii rek.
Déedéet, toog su naa nekk ci sama bopp rek pour l'instant.
Dëgg la.
Nekk sama bopp rek, billaay.
Waaye yow yaa ngi ko bëgg ba tey?
Non, bëggatuma ko, déedéet.
Ah non, boo ko bëggatul moom mu ngeen di moo tax xanaa xamoo marqué sa empreinte.
Waaw.
Waaw, ma may Zara mu siif, Zara siifal.
Waaw, gis nga dama daan def pédicure manucure, di ko raxasal ay tànkam ba mu set. Dama daan sëy normal te daanu ma woon taal cuuraay. Daanu ma woon ak lu mu mënti doon, ak lu mu mënti doon. Jigéen parfois nit ki mën na la sax, mën nga am sax dëgg ci sa kaw jëkkër, nga bàyyi mu sedd.
Dëgg la.
Def la nga bëgg a def. Man mii di wax bëri naa cëfër cëfër bu may wax parce que nii laay waxee.
Dëgg la.
Waaye man dama douce.
Dëgg la, tu es trop
Man dama soumise. Man dama soumise, dama nekk koo xam ne dama soumise, man bëgguma.
Taal loolooy
Waaw, man dama soumise, dama soumise. Ba ma gisee may wax nag, sama waxin dafa xaw a tàng, danga naan kii dafa am caractère bu ëpp wala nangam. Waaw, mais daal wax dëgg Yàlla, wàllum set bi dee ci wax, dee ci wax wàllum set bi.
Bi dëgg la.
Waaw kay, ñuy loqati seen kër yi di ko defar, seen kër yi surtout seen waañ yi ñu koy defar ba mu set, parce que set dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Set dafa nekk loo xamante ne barke Seydina Muhammad mën naa téye góor ci yow. Set rek.
Góor ñi tam ñu changé seen caleçon yi.
Góor ñi tamit ngeen di sangu.
Waaw.
Ngeen di sangu ba set, caleçon yi ngeen koy sànni. Parce que caleçon boo ko solee ba 6 mois da nga ko war a sànni, uti beneen. Uti beneen, mais am na ci ñoo xamante ne seen caleçon yi day dem ba kirmasi te duñ ko changé.
Bi bu dee Calvin Klein la, kaa bi day deñ. Daal di fay bàyyi L bi.
L bi mu ngi noonu.
Man gis naa koo xam ne Calvin Klein bi ne bi dem na.
Ah.
Ne bi dem na bu yàgg.
Waaw, gisal lii rek, gisal lii. Gisal lii.
Sax bari na. Calvin bi nii am na ci koo xam ne est bi moom départ na. Man ak ah, ma ne ko lii la na nii mu dëgg la. Ràññee doy waar.
Chaque jour ma wax ko, ma ne leen set leen ngir Yàlla war a suuli, parce que ay cuuraay teewul góor.
Déedéet.
Ay neex neex taat. Europe 11 heures.
La bàyyi kon nga préparé wu ji.
Waaw, maa ngi nii di préparé. 11 heures Europe, 10 heures Sénégal. Dans 20 minutes.
Dans 20 minutes mu dëbb dëkk bi normal. God is one ngeen di ree.
Mu ngi noonu.
Mu ngi noonu.
Léegi ma taal nii, dans 20 minutes ma taal.
20 minutes ta Zara taal. Dem leen na ngeen abonné ci moom. Da ngeen di dem ngeen abonné, ngeen dooleel ko. Buy live ngeen koy tappale. Tey hygiène lay waxtaane, hygiène, propriété sanitaire. Mu ngi noonu, dee leen sangu te bàyyi sangu gaasiraan yii di sangu di njàmpe seen ndodd loos yi ngeen koy raxas, seen bakkan yi ngeen koy luqati. Bakkan yi des fois day am ay karaw ba pare, bakkan yi ci biir nii des fois tubaarikàlla day teg ay laytaay. Karaw bakkan yi nii ci biir nii des fois am na ñoo xam ne buñ ajee nii day teg ay laytaay ci biir. Am na yoo xam ne da ngay dugal nii rek courant la, bu ko defee danaan zzz, lëmës karaw gi foofa toj, mu nettoyé say bakkan. Day nit ñi day am yoo xam ne doo ko seetlu. Maa ngi non, damaa jaxasoo.
Na am na ñoo xam ne de seen tànk yi sax comme ay lamset dalay dagg.
Waaye yow nee naa la seen testani boo ci dugalee mégo cigarette mu jàll, boo ciy dugal juróom muy sar. Man gis naa koo xam ne testani boo ci dugalee juróom nii, barki Serigne Touba mën nga ko cee wëraat, day sar, day dugg ba jeex, day dugg ba jeex. Taluñu dara, lu waaye wax ñu dugg ci wër ci tim yi di xeex rek mel ni njéeme dof. Waxal ci priorité.
Waaw, di wër di wër di ma ne man li may dégg sax, li may dégg lépp, xale yu góor yi dañuy kaas de. Man maa leen di sangu sutura rek. Mais xale yu góor yi dañuy kaas. Am na koo xam ne nee na ma jabaram ba day nekk ci TikTok bi, di nekk ci TikTok bi, bu ko waree toggal du ko toggal, bu waree nàmpal ay doomam du nàmpal ay doomam, topp ci TikTok bi rek nag.
Yàlla baax
geeru jàmbur bu mu gis dugg ci. Nee na lépp la xam ci TikTok bi, mais kër gi si boppam da kay bàyyi, day salte, du togg, du yàq, du toppatoo ay doomam, sangu sax du ko def.
Ah, bëri na ci moroom de. Ah, bëri na ci moroom de. Man keroog am na koo xam ne jëkkër ji nee na ma, mu ne ma barki Serigne Touba Mbacke, mu ne ma yàpp bi ma tegal keroog dafa xëbb. Parce que yàpp bi koo teg, yàpp bi yàqu xaw a vert, mu marine ko keroog li ma lekk xaw ma ko ndax TikTok bi. Amaan na ci keneen tam ku ma wax, nee na ma jabar ji nee na néeg bi bu yeewoo du ko defar, nee na nam ko bàyyee noonu la koy fekkaatee. Nee na des fois mu fàtte ko du ko lal, bu demee bu ñuy waaj a tëdd lay xëcc dara bi, xëcc mbaaj yi pour lal tëdd. Kon nga xam ne l'heure est très grave. Door est très grave. Waaw, door est très risqué. Mu ngi noonu de, waa forox sër tey Zara tey ci forox lay wax. Ngeen tapoteel ko.
Ci forox laay wax, ci forox.
Forox.
Waaw, ci forox laay wax. Leen ñëw leen seetaan sama live, ngeen di jëfee li may wax.
Waaw, dem leen nag, 11 heures lay taal, dem leen ngeen préparé wu.
Laay taal, waa voilà, ñëw leen yéen ñëpp. Waaw.
Te ngeen
Ok Rox, man maa ngi wàcc, ah, may préparé.
Kontaan naa.
Ok.
Zara, kontaan naa, toj nga fi.
Ok, merci beaucoup.
Dem dooleel ko taal, kontaan naa sama rakk ji. Mu ngi noonu, waxtaan yi TikTok bi da koo soxla, waaye ni ci TikTok bi di rayante rek ne ni ngeen a def. Ci ni ngir Yàlla bu ngeen taalee wax leen ci civisme ak moral ak priorité. Ngeen wax ci lii nga xamante ne am na maanaa.
Du noonu kii ne Rox, yow yaa ma teree sangu, tee ngaa dem sangu ji.
Ok, bon, maa ngi leen di bàyyi yéen ñëpp nag. Merci beaucoup, jërëjëf. Maa ngi dem taal ya. Voilà, maa ngi taal 11h fii nii Europe, 11h Europe, 10h Sénégal, incha Allah. Ok, nekk leen ci jàmm, à tout à l'heure.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag mu ngi noonu, tubaarikàlla, macha Allah. Waa sama amoore, xanaa war ngaa dégg li fi xale yi sàjj lépp. Ma di leen wax ne leen gis ngeen fer mii sama fer la. Waaw, bu yeboo ngi rek, bu yeboo na ngeen ko fi bàyyi. Gis naa nag caga jaa ngi yéeg ci laay fam di def ay yëf, parce que man tey xale bi mu fi gis ma yéeg, yow it yéeg laay fu jàmbur. Lan la jaral heure boobu noonu nga customiser sa perruque bi? Parce que perruque bi nga teg noonu dañ koo customiser ci saa si. Waaye yéeg laay fu Fernando, lan moo fa jar maquillage bu saf bi ak lipolèvre boobu di toq nii? Lii lan la nii ci ay 5 heures du matin, 6 heures? Ah, Rox laa bëgg soxna koo bëgg man nii, man de doomaraam laa, boo ma takkee réccu ko de. Leen xooli xale bu réglé, man damaa xam lépp toog. Mu ngi nii, man moom wax dëgg Yàlla, kuy takk kay, man damaa wutu sa jëkkër, man ku may wéttalikoo lekk laa kii ñuy waxtaan nii, mais pour jëkkër nii merci rek. Jëkkër c'est trop pour moi, c'est trop. Ñii de daa mel ni nag dañuy nelaw, daa mel ni ñee ngi nelaw de. Xaaral ma tëmbal leen ndànk. Fernando ngi nelaw, Aada moo ngi nelaw. Aada, dem leen, bonne nuit. Rox, fu ma jaar jël la. Merci rek, merci rek, baax na, doy na sëkk. Si laay fu Fernando la, waa ci laay fu Fernando la. Léegi mu ngi noonu. Léegi man maa ngi ñëw coupé. Lu tax duñu la jox réew mi? Kan la ñuy jox réew mi? Man mii? Ah, réew mi tey ngeen koo jox Sonko rek. Man de damaa gént Sonko barki démb, barki Seydina Muhammad, dama koo gént, damaa gént Sonko de, barki Yàlla nag, fenuma, dama koo gént, dama koo gént de. Ni ma ko géntee nii, ah, pain boo góorgóorloo tuuti say affaire dina baax de. Dama koo gént barki démb. Xam nga man nag samay wax sérieux wul, mais billaahi dama koo gént, c'est sérieux. Xaw ma nag fan yii lim nekk ci sama xel turo la, xaw ma, mais gént naa ko de. Maa ngi koy waxtaan Samba démb, naan ko damaa gént Sonko, am naa ko ma ko doon wax. Non, gént naa ko barki démb. Man samay gént du ma nax, non, du ma wax gént gi, mais en tout cas daal ay mbiram dina baax de, sama waa ji. Non, du yooyu yëpp, dama ko gént, dafa sonn ci gént gi. Te foo gis des fois nit ñi mu sonn ni ci gént, bànneex la. Nga gént nit ñi mu nekk ci coono. Wuyul Zeyna, ma wuyu Zeyna. Mbott mi nag, ban mbott? Zeyna lu mu wax? Ana Zé? Zé bindal. Zé lu mu wax? Gisuma ko. Si mbott mi, ban mbott? Lan la? Lan la? Lan moo fi xew? Nii dafa wàcc mbaaj.
Nga woo ma, damay dem poste, woo ma WhatsApp laa wax.
Woo la nii léegi. Waa ma
Waaw, woo ma WhatsApp, dama war a dem Vas-y.
ma waa ji. Ay. Dëgg la, madame Corneille, sama xarit bi, mu ngi may dugalal sama niche yi. Dëgg, maa ngi lay woo léegi. Mbott ngi, mbott ginnaaw buntu. Luy loolu? Lan mooy mbott ginnaaw buntu? Fayal Rox, lan la? Lu xew? Ich liebe dich. Fayal Rox, lan la? Daam lu fi xew. Xam nga man des fois TikTok bi ngaa ka laay doon, parce que man damay taal sama laay ma fay. Lu xew? Lu tax ngeen naan ma fayal? Lan la? Daam ku may cottal. Dara xewul. Ay waay, bu leen yóbbu sama fit bi. Li nga expliqué léegi ci sa xarit bi, waa lan la? Waa léegi man lan laa def? Man pourtant dama doon waxtaan rek de. Fayal rek. Yéen nag da ngeen a mën a yóbbu fitu nit de. Lan moo tax ngeen di insisté naan ma fayal? Ah, balaa maa fay kay di ngeen ma wax lan la. Ma jël la Aliya, xaaral ma jël Aliya. Ay waay, lu xewati fii? Mbaa dëkk bi dafa yëngooti? Ay waay, sarax leen ñu rek. Man de stress bi àttanatuma ko, doy na rek.
Roro, naka mu?
Lu xew? Mbaa jàmm la?
Jàmm la di. Sànq yaa doon expliquer mbootu ginnaaw buntu bi nga bëggoon lonk 130 kilos yi.
Waaye yow man.